Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Teg ba neex la ñu àndal saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek. Député bi di Guy Marius Sagna nag nee na daal bu ñu bëggee organiser waat justice su réew mi, faw rek ñu régler justice bi. Mbir mu nu mel mu ngi ko dal di yëkkati rek niki tey ci talaata ji, ci teewaayu kii di président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mi nga xamante ne rek dafa daal di woon woote nag ab dialogue national foofa ca centre international bu conférence bu Diamniadio. Ñu doon ca waxtaane nag ay thèmes yoo xamante ne yu am solo la, ñeel nag ñoŋalaat bu baax lii di justice bi. Ñu nemmeeku ci nag teewaayu homme politique yi ak société civile beeg nitu diine yëpp rek nekkoon nañ nag ca boobule mbir. Mu nekkoon rendez-vous boo xamante ne rek kii di député bi di Guy Marius Sagna nag daal dina ci yëkkati kaddu ginnaaw bu ñu ko laajee rek ci thème bi nga xamante ne rek moo nekk ñeenteeli édition parlementaire bi. Ci jëmmi boppam daal dina yëkkati ay kàddoom rek di daal di joxe nag li nga xamante ne moom mooy objectifu thème boobu. Bu ñu sukkandikoo ci moom di Guy Marius Sagna, nee na nag objectif bi nga xamante ne daal moom la ñu fixe rek moo dina ñu fexe rek ba justice nag nekk justice boo xam ne bu indépendante lay doon, maanaam daal wuyoo rek lii di ab turam. Mu yëkkati ko nag ak kaddu yoo xamante ne rek kaddu dëgg la, ginnaaw bu mu gisee ne rek am na ci ñoo xamante ne xoqatal nañ leen, métital leen, te ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy partisan Pastef yi nag, ñoom ci seen jëmmi bopp rek dem nañ sax ba lii di percuté def nañ leen ko, façon ñaawteef bu nekk rek def nañ leen ko. Ñu fàttali leen rek secrétaire exécutif bu mouvement bu société civile FRAPP, Guy Marius Sagna nag yaakaar na rek jot na daal justice ci jëmmi boppam rek daal di def liggéeyam, ndax moom ci jëmmi boppam rek ne na dem na juróom benn yoon kaso ci nguuru ko Macky Sall. Bu fekkee ne rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo yore woon yooyu les gardes, ñoom ci seen jëmmi bopp rek gis nañ ne rek defoon nañ ko garde à vue. Nee na nag xamul rek ñaata yoon, waaye daal ci occasion bu nu mel nag dina ci wax rek mode bi nga xamante ne ci la ñuy arrêté nit ñi ba noppi rek di leen accueil foofa ca commissariat, rawatina gendarme, rawatina nag ci prison yi. Te li ci gën a doy waar ci mbir mi nag, une deux trois rek ñu daal di lay def retour au parquet boo xamante ne rek ci parti bi nag lay bokk. Mu nekk mbir moo xamante ne rek daal dina koy yëkkati di kaddu kii di Guy Marius Sagna ñeel boobu le justice. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw.